C'est-à-dire ñun Kokki dañoo yare ñoo xam ne ñëpp yem. Tey dañuy daje, tey nii nga ma gisee, mën naa daje ak sama moroom ku ma bokkaloon Kokki. Tey taaba taaba mën nañ daje ku ma bokkaloon Kokki, sëriñ la, xalifa généraux la, tey ñu jaar Kokki, waaw, mais suñ dajee mënuñu xàmmante. Waaw, loolu Yàlla def na ci loolu. Dama lay wax exemple rek loo xam ne nii dal na ko moom sëriñ bi. Ku mas ku am ku woyofoon la, fu ne mën nga ko fa jaaral, waaye ku diisoon la boo ko bëggee indi li jafe-jafe. Diis trop. Dama lay jox exemple, 81 Abdou Diouf nee nañ day ñëw, xaw ma 81, xaw ma 82 yooyu dan boobu Abdou Diouf a ngi doog di toog di def tournée. Soo bëggee sax naa la jox photo bi léegi, su ko gars yi mënee génne nga génne ko.
Boo ma ko yónnee léegi gars yi.
Photo bu am solo la. Daf Abdou Diouf dafa ñëw, ñu ne Abdou Diouf toog ba mu yàgg, ñu ñëw ñu ne Abdou Diouf day ñëw ci daara ji. Man maa ngi toog nekk taalibe, nekk yooyu yëpp, toog ñuy xaar. Ñu toog ba mu yàgg, ñu ñëw ñu ne Abdou Diouf du mën a ñëw parce que affaire bi dafa kii, sëriñ bi dañoo bëgg nga ñëw nga dem ak yeneen ñaar xaw ma ñett. Abdou Diouf recevoir leen. Mu ne ah, man kat Abdou doyuma ko dara, awma soxla ci moom, dama bëggoon mu ñëw fii, xale yi ñaanal ko. Waaye bu fekkee dafa ñàkk jot ba munta ñëw, na dem, danañ ko ñaanal. Waaye nii leen ko de, bu Yàlla bëggee ci moom dara lu baax, dana teg, dana mas a teg tànkam ci daara ji. Mais bañ ko waxee Abdou Diouf dafa bàyyi lépp ñëw. C'est-à-dire loolu mooy lii wolof di wax ne gëm sa bopp te fonk sa bopp. Te loolu Kokki foofu la jaar. Ba sëñ Maxtaar Naar Lo mii ngay gis noonu la mel. Moo fa nekk yor ko moo ko Fàllu Lo. Ci loolu lañ jaar. Moo tax ñun ñii buñ demee Kokki, c'est-à-dire ba léegi tey nga fay def ay milliards ak kay jël 100 francs di ko fa def, ci defin wi laa wax. Ñoo yem, ñoo yem kepp. Waaw, ñoo yem kepp. Kon loolu dafa am solo. C'est bien que photo bi nga génn ko nga xool. Photo bu am solo la ci histoire. Et loolu dafa nekk, dafa symbole. Ñun dafa nekk symbole. Soo gisee ñu jóge Kokki ñëpp, symbole la ci ñoom. Daaray Kokki symbole la ci moom, c'est-à-dire ci woyof a woyof, waaye ci gëm sa bopp te am fayda sa bopp, am sa fit boo tooñul. Waaw, boo tooñul. Li ñu daan wax daal mooy ñaan ku ñu tooñ Yàlla du ko delloo, même bu dee ab kàccoor la. Te loolu addis la, daawatul mazlum laa yuraddu walaw kaana faajiran. Doo gis nit jàmmul Yàlla, deful dara, mais soo ko tooñee bu ñaanee Yàlla mu dal. Waaw. Waaye Kokki moom bul jàpp ne ba tey doomi milliardaire ba ak doomi kii ba fa yem képp.
Yan condition, monsieur le maire, ngeen doon jàngee ci daaray Kokki? Parce que fondateur bi sëñ Amadou Sakhir Lo, wax nañ ko ci humilité am déjà, retracé nga ko léegi ba ngay wax, te daf nañu def ay émission ci moom, ay royukaay à chaque fois. Mais gis nañ li nga xamante ne mooy apport, soutien bi nga mag bi nga xamante ne moom ngay def ci daara Kokki. Naka condition yu metti nga doon jàngee ci jamono boobu, condition d'apprentissage ci jamono boobu ak léegi moom am na différence, parce que def ngeen ci appui ce genre yu mel ni yow. Lan nga ñu mën a revenir ci condition d'apprentissage yooyu?
Waaw, condition yooyu dafa fekkoon condition yi jamono. Parce que il faut ngeen xam ne daal di Kokki ay 1949. Ay 1949, xaw ma 1949, xaw ma 42, jiitu na daal.
21 ans avant indépendance.
Waaw. Alhaaj Djily Mbaye fa la jaar. Serigne Sam Mbaye fa la jànge. Oustaz Mohamed Lo muy papa Moubarak ak ñoom fa lañ jànge. Ak ñeneen, dama lay jox exemple rek yoo xam ne nii. Conditions yi nag neexul woon, ndax conditions yi dëkk ba sax moo neexul woon. Mooy temps boobu li gars yi di wax gis ceeb sax amul woon. Waaw, c'est-à-dire donc daara yi daa nga toog ba mu yàgg ñuy werante ndax ceeb nit mën na cee lekk ba suur. Voilà, loolu moom wax dëgg Yàlla daa nañ ko def. Mosuñ gëm ne ceeb mën nañ ci lekk ba suur. Boo mosaan a lekk ceeb, ceebu jën, da nga koy bàyyi sa loxo lu man 3 fan, 4 fan di ko xeeñt. Foofu jaar nañ ci. Waaw, daawuñ xiif nag, waaye lekk ga neexul woon. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla, tarbiya la, c'est-à-dire dañu doon yar. Mais lu ci gën a neex, nekkuñu woon ak Kilifa goo xam ne nii day toog ci néegam di lekk ceebu jën, bàyyi ñun ñu sonn. Moo lu ñu daan lekk moo ñu gën a metti, moo ñu gën a sonn ci lu ñu daan lekk.
Ndax ba ngeen fa nekkee tabaxool nañ ko sax benn instant fu nga xam ne fa la war a dëkk, mu bàyyi fa dem ci néegu ñax ba.
Dëkk fa. Ñun ay état, ab étage lañ dëkkoon. Moom fa mu dëkkoon néegu ñax la, suuf la, amul karo, ay fel. Boo masaana ñëw mu teg la fa, bu la bëggaan a punir naan la kaay toog fii, fel yi di la maat. Te moom teg tànkam yi da koy teg, dara du ko maat. Moom daal c'est exemplaire, wax dëgg Yàlla, loolu rek laa ci mën a wax.
Mais gis nañu moderniser gi nga xam ne bëgg nañ koo moderniser daara ji, ne naam sax bu ñu xamee ni yenn ci travaux yi mi ngi en cours, ba sax dégg nañ fa restaurant boo xam ne dañ ko fa bëgg ubbi jagleel ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndongo yi. Est-ce que loolu dina mën a motiver tam xale yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk actuellement, bu ñu xamee ni yéen ci métit bi ngeen jaar pour mën a nekk ndongo daara dëgg?
Non, daara Koki moom dafa mas a moderne, parce que daara Koki bi muy am tabax, am étage, bon, yaakaar naa ay 70 la wala 74 yooyu la. Man fa laa ko fekk.
Waaw.
Mais ci niñ ko tabaxaatee nii, parce que dañu dégg ci
Waaw, non, xam nga waaw, xam nga dama lay expliquer rek.
cuisine bañ fa war a def xale yi di.
Waaw, ci laa bëgg a ñëw. Xam nga moderne bi mooy loolu, mooy daara Koki dafa mas a moderne. Léegi dafa mas a moderne. Léegi nag condition de vie, condition yi dañuy gën di changer. Loolu tax sëriñ bi taxawal ko, ndax ñëpp xam nañ ne dafa am ñaar yu am solo ci doomu aadama, mooy sécurité, nga tëdd doo tiit, nga tëdd biir bi dara nekk ci. Loolu mooy doomu aadama. Doomu aadama ñaar yooyu rek mooy indice de vie, indice de développement. Boo demee États-Unis wala pays, seen indice de mooy yaa sécurité, ku ne mën na fii dund, doo ragal, doo fi dee xiif. Loolu moo ñuy delloo ci saalu Alxuraan bi Yàlla di wax ne fal ya'budu rabba hazal bayt allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf. Réew mu réglé sa problème mu sécurité, nga xam ne nit mën na faa du tëdd, nee na man fii kenn du ma fi sonal, réglé sa problème mu biir, réew ma développé na. Te doomu aadama ñaar yooyu rek mooy problème am. Yaakaar naa nag ci loolu la lay daara ji nekk, ña nga ca mosuñu am problème mu xiif sax, waaye dañ ko bëgg a moderniser, parce que daara ji soo demee tey au niveau bac, baccalauréat, tout ça, BFEM, daara ji 100% lay am.
En tant que produit Daara Koki, monsieur Serigne Mboup, tey nan la lay def tey Sénégal am prix national, international ci wàllu alxuraan? Gis nañ Dubaï benn sénégalais moom moo nekk deuxième place ak année yu passé yëpp. En tant que koo xamante ne dafa bàyyee ko ci daara, nan la la def, nan la la?
Non, xam nga loolu lu rëy la, mais gis nga soxna si, Sénégal dafa mës a jiitu ci alxuraan. Xëy na ñee dañoo ëpp ay moyens nangam rek, mais alxuraan, xam alxuraan, man alxuraan, non, kooku moom damay ragal ne xëy na dañoo ne, xam nga boo demee ci ay nit fekk leen ñu nekk arab comme yow, nga dem di fa jël deuxième, raw nga leen lu gën a sori. Mi ngi mel ne tubaab bi, boo demee fekk ko ci langam ngay rivalité ak moom, yow raw nga ko lu sore sore sore.
Mais Sénégal dañoo minimiser tout ñi nga xamante ne dañoo bàyyee ko ci daara yi ci wàllu jàng. Gis nañ loolu léegi sax lañ gën a jox importance yi nga xamante ne jóge nañ ci daara yi, mais souvent dañ leen doon discréditer, dañ daaw leen considérer. Te tey gis nañ ne ñi nga xamante ne ñoo jóge ci daara yi tey bokk nañ ci ñi nga xamante ne ñoo am fonction yu gën a mag ci réew mi.
Waaw, xam nga ne déjà fii ngeen toog rek, média ku ko pousse développement média ci Sénégal, Sidy Lamine, kooku moom bay boo ku ne wax, ndax demal nga xool ci télé yeeg rajo yu juddu yëpp, ku fa nekk rek di fii nga jànge. Du dëgg, loolu dafa am solo. C'est-à-dire xam nga wax ne minimiser nañ ko ak dafa suufe woon, ñaari affaire la yu bokkul. Alxuraan moom ba mu créé woog léegi luy nekk alxuraan toujours dañ koo jéem a soofal, waaye Yàlla di ko yëkkati rek.
Ci temps colon yi.
Pourtant temps colon yi alxuraan moo fi jiitu colon. Sëñ bi, alxuraan moo fi jiitu colon. Ñun tey li ñu dimbale mooy soo naan Mamadou di def yooyu, su fekkoon tey colon moo fi jiitu, comme Jean la ñuy wax ak Yves wala nangam, réew yi fa colon jiitu yoo xam ne ni ci animiste lañ jóge, colon bi ñëw, loolu nga fa fekk mooy pays ivoirien yooyu. Mais ñun alxuraan moo ko fi jiitu, bu ko jiitu ay siècle yu bëree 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 bëri avant colonialisme, ay xaali Amar Fall ak yu ci cër yëpp ñoo ko fi jiitu. Voilà, maam maaram yooyu yëpp daf ci am. C'est-à-dire alxuraan yàgg na fi, yàgg naa def ay jaloore ci lépp nag, ci lépp. Ndax tey aujourd'hui stabilité bi ñu am ci dëkk bi alxuraan moo ko teg. Waaw, kii révolution torodo yi yooyu yëpp alxuraan la, baat alxuraan la. Waaw, mais nag ñu di ko xeeb, ñu di ko xeeb, kooku Yàlla moo def ay mbiram noonu.
C'est-à-dire mooy dafa am dara loo xam ne buñ ko yéemee xam na du yokk, waaye lu mu gën a yokk rek ñu di ko xeeb. Voilà, waaye yaakaar naa fi ne nii kenn waratut a wax ne dongal daara wala ku jàng ci daara deful dara ci dëkk bi, ndax tey kat boo demee suñ dikkaatoon ci jamono bii nga dem jëli Blaise Diagne indi teg ko benn place, wala ña mel na moom dem jëli ña jamono war moom sëñ Modou Moustapha teg benn place, nga ne acca nañ leen dem, yaakaar naa ñëpp danañ daw demi fële, ndax lii développement Sénégal ci ñoom la reposé wu. Te am nañ gis-gis, naxante nañ tubaab bi, def nañ jihaadu tolérance. Sénégal moo jihaad indépendance am ci diine, ci l'islam, ci indépendance am, kenn deewu ci, kenn deewu ci. Gisoo ci benn tarixa boo xam ne nii mas naa woote violence, te am nañ liñ bëgg. Kon nag ma d'accord, mën nañ ko kon ni wax naan léegi daara yi déedéet, léegi daara yi dañ naan xëy na nit ñi ñi ngi ubbi seen bët ci daara, waaye daara moom a toujours fait des miracles ou bien de def lu rëy ci Sénégal.